Dikkati naa. Plainte yi dee ngi mel ni tulleeg maa li ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ma bii yoon moom capitaine Touré moo jor ab plainte Cheikh Yérim Seck. Yéene kaay bi naan man audience pour diffamation bi am naw date, moom capitaine Touré ci boppam daal dinay annoncé w datam. Lii quotidien naan man waxtu woowu ñi ànd ak Ousmane Sonko day ña ngi leen di jàpp, di leen caxat-caxatee, di leen roñ roñ goo xam ni weesu na wu xorondong. Tribune yéene kaay ne ko Babacar Ndiaye, coordonnateur adjoint national bu ndawi Pastef, daal dinañ ko ni niib, daal di jàpp, boole ca nag daal di koy placé mandat de dépôt. L'Enquête quotidien naan man réew mi jaxasoo na. Tey laa lay xibaar na ab projet d'attentat boo xam ne dañ ko façon yéene amal ci réew mi, façon yéene nag yëngal réew mi gësam, déstabiliser ko, taal ko, boyal ko ba mu boy. L'Enquête naan man sûreté urbaine ci boppam moo jàpp ñu ko façon yéene def. Te groupe bi nag caxat-caxatee Sénégal la ñu naroon. 30 fan ci weeru mars bii lañ ko naroon ci réew mi. L'Enquête quotidien naan man ay commando Pastef lañ leen doon woowee. Ñaari militaire woon yoo xam ne wéer nañ seeni ngànnaay, ñoom ci boppam ñoo leen doon diriger. Yéene kaay bi naan man waaye projet ba antuwul. Kaba Diakité, Famara Mané, ñu gën koo xam ci ñancoo, ñoom ñëpp daal di nañ leen di niib, daal di jàpp. Déthié Fall ci Libération yéene kaay naan Sénégal fi mu toll nii day mi ngi ci guddi gu bër setagul. Moom Déthié ci 24 heures yéene kaay naan moo taxit mbedd mi daal lan fas yéene xëccoog président Macky Sall. Vox Populi naan yeewee nga ca mbedd ma 29 fan, 30 ba 3 fan ci weeru avril bii. L'info yéene kaay ne lan defoon la ñuy fas yéene mottali. Yewwi Askan Wi fas yéene dem ca mbedd ma. L'Observateur naan ña nga ci risque de. Yewwi Askan Wi fas yéene marche bés bi nga xam ne ca la ñuy atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéene kaay Futurs Médias bi naan leen yéene gi jëm ci risque, xam leen ko. Direct News naan réew mi jaxasoo na lool. Nañu gestu modèle yi nga xam ne royukaay la ñu woon, doonoon ay seetu. Ku ci mel ni Serigne Babacar Sy, xalif bu njëkk bu Tidiane, royuwaay la woon moom Serigne Babacar. Patriote la woon, doon ko xeexee neneen. Lu mu am daan na ko bokk. Jaamaar loo woon na ca nam ko mëne woon, baltàkkul sagar xeeñul ca ña nga xam ne nag ñoo jóge woon bitim réew di xoj Sénégal. Fexe woon na ba Tidiane yi respecté lool ñeneen ña nga xam ne bokkuñu woon ak ñoom tarixa. Moo tax mu amoon ni relation ak Njaasaan, amoo koog Serigne Fallou Mbacké, amoon koog bépp tarixa ak kilifa diine boo xam ne yaa ngi woon ci réew mi. Yéene kaay bi naan man terewul Sénégal waxtu wi ñu tollu ñaaw na. Réew mi quotidien mel ni ku daan kon day gën a ñaaw. Am na plateforme boo xam ne 64 ci organisation ñoo fas yéene nag jaamaarloo ak président Macky Sall, ne ko sa troisième mandat bi moom tegal ci suuf Sall. Walf Quotidien naan man président Macky Sall day ñëpp ngi tuñ tuñal, ku ne gàddu sab xeer, pétition yi di naawee fee, jaamaarloo yi tukkee fee, kàddu yi bàyyeekoo fee, lépp nag ci naan ko Sall ñetteel bi mandat mënta nekk. Moom président Macky Sall nga jël baaraam ba teg ci tuñ ba mel ni ku jaaxle. Askan wu takku daal di wër ña nga xam ne ñoo ne ci kanam naan kon troisième mandat du fi amee. Yéene kaay bi na taal koog Mimi Touré, Malick Gakou, Khalifa Ababacar Sall, docteur Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall, Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Mamadou Lamine Diallo, Alioune Tine ak itam Déthié Fall. Yéene kaay bi naan kon ñi ñëpp askanu Sénégal leen yónni de, te naan kon président bàyyil. Vox Populi naan ci lettre ba nga xam ne député yii di Chassaigne ak Jean-Paul Lecoq ten jagleeloon ko ministre bu France bu affaires étrangères, moom Quai d'Orsay daal dinay tontu, xamal leen ni nag ñoom seen yoon nekkul ci loo xam ne constitution bu Sénégal moo ca war a addu. Sunu kàddu yi autorité yee ko moom, opposition ko moom, waaye itam société civile moo ko moom. Maître Omar Youm ci yéene kaay bi naan leen may leen nu jàmm, yéen ay rumeur ngeen di dégg rek dem yóbbu seen dëkk. Xam nga booy wasaare da ngay xaar ba mbir yi leer la nga door a yóbbu. Source a naan man suukar si day mi ngi tàqale askan wi. Tribune Sport naan kon gaynde yi boole nanu ni ki démb. Sud Quotidien naan kon gaynde yi kay démb dañoo costume karawaatu wane ni Afrique ñoo fiy boos. Le Soleil yéene kaay ne gaynde démb soxlawul woon wane ni buggul mbuum yàpp lay dundee, moom ay weeyam la yoroon di gëjë. Dakar Times naan kon ndogu goo xam ne maar day taal yi def nañ ko Mozambique, laas ne ko juróomi bal la ñu amal ca jam ñaajo ni ki démb. Réew mi Quotidien naan kon Sénégal dafa écrasé Mozambique. L'Observateur naan kon aljuma joo xam ni juróom. Record naan kon ci bi kay. Stade yéene kaay naan kon champion d'Afrique yi ni ki démb day ku xiifoon suur nga këll, ndax nag wane na ni ay gaynde lanu te kenn du leen jam naa ni. Ñuy ñaan jàmm mbokk yi te yendoog jàmm.
Ci ab liggéey bu nga xam ne nii bés bu CMB ñoom waa And Jëf dinañ évaluer, xool ndax dañuy bokk ci plateforme bi am déet.
Ça veut dire que déjà plateforme bi juddu na. Xëy na bu ñu ñëwee ci plateforme bi, li ko tax a jóg, xam nga contexte politique bi ñu toll. Lu tolloog 60 ba jëm 64 ci ay kuréelu politique ak kuréelu syndicat, société civile, ñoom ñoo dajale ne dañuy teg benn plateforme pour acquis démocratique yi nekk Sénégal, démocratie bi ñu xamoon Sénégal mu bañ a naax saay. Te loolu yëpp dara indiwu ko lu muy plateforme wala boog contexte politique bi nga xam ne ci lañ toll, ak surtout tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg peut-être ci ndoddu nguur gi nga xam ne moo fi ne, régime bi nga xam ne moo fi ne, ne bu réew mi tolloo fii ñoom la, ndax ay liberté nit yu ñuy salfaañe, ndax ay yeneen xeetu acquis démocratique yoo xam ne ñu ngi ko fi bëgg a nasaxal, et cetera, et cetera. And Jëf nag seen position moo di ñoom bañuñu.
Mais comme lu ne dañ koy waxtaane, ñoom nangu nañu principe bi, waaye dañoo joxe seen accord en attendant que xëy na processus bi jeex, parce que And Jëf dafa nekkoon ci benn kuréelu politique, mën nañ ko tuddee coalition politique, boo xam ne nee nañu du ñoom, xëy na contacté nañ leen, mais am na ñeneen ñu bokkoon ak ñoom làng ñoo xam ne bokkuñu ci wala bokk xëy na yëf yi yeggagul ca ñoom. Tout comme am na yeneen kuréel, cité nañ ci Wàllu Sénégal et cetera, yoo xam ne tam même chose. Donc dañu ne woon ñoom dañu préféré nañu waxtaane mbir mi ba mu yemb, ba ñëpp d'accord ci, ñoom ñu koy doog a valider. Donc foofu lañ toll, mais en attendant peut-être ñuy régler seeni problème yooyu. Kuréel gi xëy na ñëwee ci contexte politique boo xam ne contexte bu doy waar la. Sorewuñu élection présidentielle, fii ak 10 weer la. Donc tey jii Sénégal war a toll peut-être ci wut président wala bokk wut keneen kuy wuutu ki fi ne wala ki fi ne ndax dañ ko fiy bàyyi. Mais ñoom dañoo jàpp ne li fi nekk yépp tey jii, bu réew mi tolloo fii, régime Macky Sall la, moom lañ ciy joxoon baaraamu tuuma. Kon dafa jot ñu def front ngir jàkkaarloog moom. Mu nekkaat beneen front boo xam ne également ñëw na juddu, parce que front yi quand même ñu ngi bëgg bëri, pression baa ngi gën a métti ci kaw nguur gi nga xam ne moo fi ne. Ban résultat lay joxe? Xanaa ñu xaar ba ci kanam, ñu xool fan lay mujjee.
Moom du Fofana, am na ay groupe député yi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi jërub dogal ne kon dañuy proposer benn résolution bu nga xam ne nii loolu sa jublu moo di joxoñ baaraam ki nga xam ne moo di ministre bi ñu dénk biir réew mi ak yenn ci ay naataangoom, bokk na ci jëru ñu dénk wàllum l'armée bi ak au commandement bu gendarmerie ak directeur de la police. Député yooyu seen bëgg-bëgg moo di ñu taxawal haute cour de justice ngir ñu mën a àtte ñu ni mel ci fitne gi nga xam ne ñoo ko tegoon seen i militant wala waaye manifesté yi 16 fan ci weeru mars. Mu ngook ñu waxtaanee kon dem sa Médina, manifestation yooyu xam ngeen ne am na ko fa faatu woon, agent la woon ca mairie ba, dem si yàlla Doudou Fall. Amadou Ba, ilimaanu jëwriñ yi, dem na fa démb ngir nag jébbal ak njaalam. Dafa jàpp ne kon nag kookoo nga xam ne moo ca faatu di Doudou Fall ab martyr la, ndax nag defee ko woon fenn lu du si ab goxam, goxam la doon jéem a aar, sa lañ ko faate. Bamba Fall ni kookee nga xam ne moo Doudou Fall masul nekk nervi, xanaa dafa nekk rek ku bëggoon goxam te bëggul woon ku ko yàq. Ñu an seen Fatou Mbaye Diop.
Témoignage yu poignant bu collègue bu agent municipal bu mairie de la Médina bi faatu ci manifestation 16 mars bi weesu. Premier ministre bu ñëw nag indi njaalam di wax ne kii di Doudou Fall ab martyr la woon.
Li ñu dégg ci moom.
Ndax li ñuy dégg ci moom.
Am nañ ci yaakaar.
Am nañ ci yaakaar.
Ci circonstances yi nga xam ne.
Ci circonstances yi nga xam ne.
Moom la fi jógee.
Moom la fi jógee.
Mooy koo xamante ni.
Mooy koo xamante ni.
Da ngay défendre sa gox.
Da ngay défendre sa gox.
Sa bakkan rotee ci loolu.
Bu sa bakkan rotee ci loolu.
Man de jàpp naa ni martyr.
Man na jàpp ne martyr la.
Lépp it.
Waaye lépp Nañ ko teg ci yoon.
Nañ ko teg ci yoon. Xale yi.
Muy ñaan xale yi.
Lépp loo xam ne gis nañu.
Lépp loo xam ne gis nañ ko.
Te jaaduwul.
Te jaaduwul.
Ña nga xam ne.
Ña nga xam ne.
Foofu ñooñu loolu lañ leen féetale.
Ñooñu loolu lañ leen féetale.
Nañ leen ko gaaw wax.
Ngeen gaaw leen koo wax.
Ngir meeru Médina Doudou Fall, li mu bëggoon dong mooy défendre mairem.
Doudou Fall, li ma ko nawee mooy demul commune jàmbur, demul tribunal, demul kër jàmbur. Gox bi mu juddoo, fi wërsëgam nekk te ñu embauché ko fi la ni sama gox boobu du ma nangu ñu koy saax-saaxee.
Doon directeur terrain bu Jaraaf, doon trésorier bu ASC Dogo ak yeneen. Agent municipal bi, ay collègue am jàpp ne ab fédérateur la woon. Fall jamono ji dëddu bàyyi fi ñaari soxna ak ñaari tuuti tànk.
Desandi ak maire bu Médina Bamba Fall, mu ngi indi ay leeral jëm ci plainte ba nga xam ne wala sax nañu tegee loxo kii di docteur Niang ak plainte ba nga xam ne moom daf koo def ak njabootum dem si yàlla si. Ñu teewlu ko moom maire bu Médina.
Dégg naa li ñuy wax ci presse bi yëpp naan ni ñu jàppee docteur bi teguñu ko ci yoon ndax ordre des médecins nangam. Du plainte boobu de, pour mu leer ci seen bopp, du affaire Sonko de. Plainte bi man Bamba Fall maa ko signé, beneen bi papaam moo ko signé. Ñaari plainte la yu leer, te plainte ba lañ ca wax ami seede ak tegtal yu leer. Ku ci jot nga jëli waa ji ni ko ndax lii ñeme nga koo def. Kon bu ñu tooñ état bi, état bi deful dara de. Du plainte ay Sonko ndax nangam nangam. Xëy na ci biir interrogatoire am mën na ci wax ni génn boppam ni sax moom laa du affaire Sonko, ndax dañ cee bind ci plainte bi nii. Plainte bi lañ ci bind, man maay témoin, maa fekke. Ambulance yi dañoo seetlu bis boobu ambulance suma yi dañ fay bëri, jaaxal na ma sax. Ñoom ñun woowuñu ambulance, xale yi dañoo daan ñu gaaw yóbbu ci dugal, ñoom ñoo leen dugal ci biir. Fu ñu leen jëmee, parce que près Abass Ndao ñu gën a jege, polyclinique moo ñu gën a jege, mais ñoom ñoo taamu yóbbu ko suma, ñoo ko yóbbu suma, sant ñu leen ko. Booy bi ni leen Pastef nga bokk, mu leen bokkuma Pastef, yàlla tere.
Man ci Bamba Fall laa bokk. Ñun ko ah ci Bamba Fall commencé ko xeelu ñu ko ñun de mission bi ñu yor, waa Pastef ñoo am priorité.
Mu nga koy kàddu tukkee ci maire bu Médina, Bamba Fall. Jaajëf Simon Faye, bon week-end.
Mais bon week-end, baati nekk jàmm.
Nga dem noppalu tuuti.
Waaw, ñuy ñaanal ñëpp week-endu jàmm.
Repos bien mérité.
Waaw, incha Allah, merci beaucoup.
Le pertinent Mamadou Fofana, nga profité si nag noppal, xam naa ne yaram bi moom jagut.
Waaw, sama yaram Waaye Mansour Faye na xam ne moom tàkkaatam la yor bu muy sedd guy.
ñëpp yaram bi jagut, mais bon. toog sóora
Ñun nag, ñun waa tundu gële, ñun lekkuñu, naanuñu, suñuy nelaw doyul. Ñun boo ñu yokkalee paas 10 dërëm ba 100 francs, dang ñuy lor, parce que lu ñu jëndee sax meew amuñu ko.
Waa Sóora dégg na la. Yaa sa patron moom war ngeen bàyyi Sóora de. Jaajëf, ñu dalal Pape Manta Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si teex Dugar, Pape Manta Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire, l'homme du département.
Mbaa lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Éliminatoire CAN 2024, démb moom da ngeen noggatu Mozambique.
Waaw, Sénégal nag démb kon dafa noggatu ñi di waa Mozambique, daan leen 5 bal ci 1 foofu ci stade Maître Abdoulaye Wade ci Diamniadio. Soxal nag ñetteelu bëccëg ngir nag lu jëm ci wàllum éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2024, weerum janvier kon 2024 dañ ko fas yéene amal. Kon Sénégal waxtu wi sax moo nekk ci première place bi ci groupe L bi, am nag 9 poñ. Ci noonu Soxna Fall dikkaat na bu baax a baax ci jongante bi nga xam ne Sénégal kon amal na ko niki démb ci kanamu kon ñii di waa Mozambique.
Gaynde yu Sénégal yi defati nañu ko, mu di yoon bu am solo boo xam ne ñu ngi fay jaar di wéy ba tey di nekk leader, di continuer seen sans faute bi ñu nekkee woon, wane seen bopp bu baax, daan Mozambique 5 bal ci 1. Sadio Mané ak i ñoñam danoo wane ni ñoo ko mën, ndax Sabali moo njëkk rek yër camp yi ci neuvième minute bi ci combinaison bu rafet digganteem ak Iliman Ndiaye ak Boulaye Dia. Ba mu noppee, latéral droit bi jox Sadio Mané, moom itam mu dàbbali. Sadio marqué retouram ak but mu am solo lool gannaaw ba mu manqué Coupe du monde bi ndax ab gaañu gaañu. Abdallah Ndour moom itam muy bu njëkk muy nekk titulaire ci équipe nationale bi, permettre Iliman Ndiaye mu dugal biyom bu njëkk ak sélection nationale bu Sénégal. Boulaye Dia tam enfoncé le clou laata rek Vilanculos daal di profité ci benn baisse d'intensité ngir rek réduire écart bi ci bi ñu reprendre ci ab coup franc. Gaynde yu Sénégal yi nag amuñu woon ay jafe-jafe trop ci bile match, ñoo ko dominé woon daanaka. Ci mujjantal ga, Habib Diallo bi nga xam ne ci ñaareelu wërngël bi la dugg, dugal ab but ci ab mbëkk boo xam ne Bamba Dieng moo ko centré. Sénégal am avance, jiite groupe L bi mu daal di nekk. Ñetti ndam la ci daal di am, moo tax ñu ni su amaatee ndam naka talaata ci ñeenteelu bëccëg bi ci kanamu Mozambique ba tey ca Maputo, mën na ko may mu qualifié laata sax ñu jeexal yile éliminatoire.
Soxna Fall, jàppal ne kon démb nag kii di Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi rafetlu na bu baax a baax nag taxawaayu ndaw mi ci boobule match. Mu gis na nag kon combinaison yi jaar na ci yoon, te tamit système bi mu tegoon répondre na bu baax a baax par rapport ak attente yi mu amoon kon ci digganteem ak ñi di waa Mozambique. Jongante googu sax kii di Idrissa Gana Gueye am nag 100 sélection, kon waxtu wi moo nekk joueur bu ëppale sélection ci équipe nationale bi, raw kon Henri Camara mi amoon 99 sélection. Idrissa Gana Gueye di fàttali kon ci novembre 2021 la nag lañ ko njëkk sax sélectionné ci équipe nationale bu Sénégal.
Dafa mel ni démb suñu jongante bi daax Mozambique, taskatu xibaar dañoo mer.
Waaw, mer lekk la ñu def, ndaxte kontaanuñ benn yoon ci doxalin nag joueurs yi nga xam ne ñoo ngi leen doon xaar ci zone mixte ba gannaaw bu match bi jeexee. Waaye nag ñenn ñi ñoom dañoo nekkoon di def décrassage après match, ñeneen ñi doon waxtaan ak seen fans yi, ñu toog nag ay waxtu. Mu nekkoon nag loo xam ne ko rafetluñ ko benn yoon bu ñu gisee nag taxawaayu taskati xibaar yi ci équipe nationale bu Sénégal ak ci sport bu Sénégal sax la ñuy wax. Ci leeral ñu ànd ci ak Sadio Bouka.
Ginnaaw ba jour bi di Abdoulaye Ndour jàllee, presse sportive bi comme ni mu ko yàgg a defee da doon xaar yeneen réaction joueurs yi, waaye ca booba ñoom ña nga nekkoon en décrassage.
Am na ñu war a ñibbi, war a jël terre, am na ñu war a ñibbi, amuñu oto, ñu war a ñibbi. Il est 23 heures moins, nous sommes dans le mois de Ramadan. Nga ne nit ñi, joueurs yi dañuy entraîner, mais nga ñëw communiquer avec les gens, kenn waxuñu ñu ñuy romb koo woo mu lay may baaram loxo.
Xaar bi nag daal di yàgg lool, lu ëpp 2 heures de temps journaliste yi di xaar. Li nag tax bi yoon ñu daal di mer ba boycotté zone mixte ba.
Et c'est à la presse de régler ces genres de problèmes-là. Pour régler ces genres de problèmes, justement, il faut à un moment donné sortir tout le monde, abandonner ces jours-là, abandonner tout le monde, qu'il n'y ait pas de réaction de zone mixte, et on saura qui est qui et qui fait quoi. Si aujourd'hui ils sont devenus ce qu'ils sont, c'est grâce à la presse.
Yëf yi ni mel nag ab manque de respect képp la ak considération bu ñu sukkandikoo ci journaliste yi nii mer ba futu.
Nous, on a juste demandé à être respecté. Bu match bi jeexee, zone mixte, ñu jël joueur et puis ñu dem. Mais on reste pendant 2 heures de temps à poireauter, on n'a pas d'interlocuteur, personne ne nous parle.
On peut pas attendre 2 heures de temps poireauter, attendre, alors qu'il devait passer par nous d'abord, ensuite répondre aux questions des joueurs avant d'aller faire des photos ou quoi que ce soit.
Ñoom li ñu bëgg lenn la, moo di joueurs yi, fédération bi ak ñiy organiser ñu daal di leen di jox cër ci liggéey bi ñuy def, ndaxte li ñu mel yàgg na di am.
Ayca, mu ngoog, mën nañu waxtaane yeneen i résultats yu amaat.
Waaw, jàppal ne kon Maroc moom moo nekk nag équipe bu njëkk a qualifié ci CAN Côte d'Ivoire 2024. Maroc moom la sax jiwuloon si ñetteelu bëccëg bi. Li ko waral bokk na ci poule bi mu nekk nag, Zimbabwe nga xam ne FIFA da ko teg ab daan. Kon ñett équipe ñoo fa nekk waxtu wi. Kon Maroc 6 poñ la am, te lu mu situation bi jafe-jafe, kon dina am sax dina nekk si ñaareelu place bi, ndaxte tamit démb ñi di waa Afrique du Sud ak kon Libéria dañoo def match nul, deux buts partout, te Maroc moom daf leen daanoon nag ci première ak deuxième journée bi. Yeneen jongante yi, Nigéria dañ ko daan ci dëkkam, Guinée Bissau moo ko dóor 1 bal ci dara. Cap Vert ak Eswatini 0 but partout la ñu def. Burkina Faso moo dalal Togo, daan ko 1 bal ci dara. Cameroun ak Namibie 1-1 la ñu def. Égypte moom moo daan Malawi 2-0. Même score la ñu nemee ko ci diggante kon Guinée ak ñii di waa Éthiopie. Groupe F bi, Tanzanie moom dafa daan Ouganda ci dëkkam. Groupe G bi, Mali moom moo dalal Gambie, daan ko 2-0. Côte d'Ivoire labbali ñi di waa Comores 3-1. RD Congo tamit même score lañ nemmee ko ci digganteem ak Mauritanie. Guinée équatoriale moo daan Botswana 2-0. Tunisie tamit daan ñi di waa Libye 3 bal ci dara. Mambay.
Ñu waxtaane football, Ligue 1, 15e journée ce week-end.
Waaw, tey ji nag la ñuy door kon lu soxal 15eelu bëccëg soxal Ligue 1 bu Sénégal ak ñaari jongante. Bokk na ci kon ca Ngalandou Diouf, 16h30, Teungueth FC dina fa laale ak CNEPS Excellence bu Thiès ci boobule waxtu ci stade Iba Mar Diop. Jaraaf ak Douane la ëllëg la ñu ko fas yéene ndar képp ci diggante kon Stade de Mbour ak Sonacos ca Caroline Faye la, 16h30 waxtu boobu ci stade Aline Sitoé Diatta. Casa Sports dina fa dalal Génération Foot, bokk ci chocu 15e journée bi. Stade Alassane Djigo ba tey ëllëg ci dimanche gi, 16h30, AS Pikine US Gorée. Ci stade municipal bu Parcelles Assainies moom, Dakar Sacré-Cœur dina fa laale ak ñi di waay Guédiawaye FC. Linguère mooy dalal Jàmbaar leader bi ci stade Mawade Wade ëllëg 16h30. Mambay, kon lii moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram. Jaajëf sama waaj.
Jaajëf borom Jam City yax Dugar Papa Mante Mboup. Pàcc bu mujj bi kon.